الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhaanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Sunu waxtaanu tey ak sof lay doon ci waxtaan wu tàmbali woon ci ajuma yee jàll, mu jëmoon ci xidma ak solo si mu am ci lislaam ak ci yoon wi. Ñu waxoon ne xidma ci wolof mooy liggéeyal Yàlla, mën nañ ko firee noonu. Séddee woon ko ci ñetti xaaj. Ba ci njëkk di liggéeyal Yàlla ci diineem, tañ di ko tudde aljihaadu fi sabilillah, te mooy ki jaay bakkanam ak alalam Yàlla ngir di ko xeexal ci ay aw yoonam bu ko jamono laajee, ngir Yàlla fay ko ci aljanna. Su ko jamono laajut it, mu bàyyee Yàlla boppam ak lépp luy dellu ci jëmmam, te xam ne Yàlla ko ndax da koo jaay, moom moomatu ko. Leeraloon nañ itam ñaareel bi mooy liggéeyal Yàlla, liggéey bu jëm ci mbooloo mi ñu ko tudde al ihsaan, te moo di jëfal Yàlla ci ay jaamam, te mooy lépp nit kiy jëf loo xam ne ñépp a ko jariñoo. Forage bi nga bënn ngir ñépp, daara ji nga samp ngir ñépp, fajukaay bi nga samp ngir ñépp, yoon wi nga defar ngir ñépp. Kon lu jëm ci ñépp rek, lool ci liggéeyal Yàlla yi ëpp solo ci la bokk. Ñu tuddoon ne suñ Borom diggée na ci ay yool ak i ngëneel yu màgg. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada wala yarhaqu wujuhum xadarun wala dilla ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. Suñ Borom ne ñi nga xam ne dañuy jëfal Yàlla ci ay jaamam, Yàlla faye na leen aljanna ak lu raw aljanna. Alxusna mooy àjjana, ziyaada mooy lu raw àjjana. Mu ne ëllëg ñi weddi woon Yàlla ak ñi daa jëf lu ñaaw, suñuy tiit ak a jàq ba seen xar kanam di njëkk, ñoom ñee duñ ca bokk, ndax ñoom àjjana lañuy sax, lañuy dëkk, fa lañuy sax ba faw. La raw àjjana nag mooy taw féexale geneen su doon di taw féexale, feeñu leen ëllëg ñu jàkkaarloo woon ci seen ñaari bët, te gis Yàlla moo dàq fuuf aljanna. Man aljanna li muy neex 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 mutul asakay bànneexub gis Yàlla. Sëñ Tuubaa di junj ci ngëneel yooyu jëfal Yàlla ci jaam ñi am, waxe ca Masalik ne: wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musrain bi ay yuqaala lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee na ëllëg buñ jëlee siraat gàcce ko ci kaw jahannama ba ñépp maase jàq, ñépp maase tiit, Danam yéene kat boote ca kaw ne ana ñi daa liggéeyal jullit ñi te Yàlla dong tax, ñi daa liggéeyal jullit ñi te Yàlla, liggéeyal Yàlla ci jullit ñi te Yàlla dong tax. Sëñ Tuubaa nee nu ne ko noo ngi nii, mu ne ni yéen moom fitna yeeg coono yeeg tartar yeeg njàqare yi yéen bokku leen ci, yéen moom dem leen léegi ngeen tàbbi aljanna. Kon loolu kon ngëneel gënu ko màgg. Ba ko ñetteel nag mooy liggéeyal Yàlla ci nitug Yàlla, mooy nun murid yi ni nu def ak Sëriñ Tuubaa, wala nga ne mooy ni Sëriñ Tuubaa def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana nan la Sëriñ Tuubaa def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Dafa njëkk a tàmbalee ci jaayante ak moom. Xam nga jaayante ci lislaam bi suñu borom yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote loo ko mu woote ci gëm Yàlla ak wéetal ko, ñi dugg ci lislaam di dugg ci lislaam ba lislaam dëgër ba mbooloo mu bari, la ko suñu borom doo jox ndigal nag jaayante, ne ko way gëm yi nañu jaayante ak yow, suñu borom door nangu seenu ngëm. Saxaaba yépp jaayante ak moom. Yéen suñu bàyyi ondaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, ne ko ñi saxaaba yi jaayante ak yow, Yàlla nangu na seenu jaayante, mel na man lañu jaayanteel. Moo def Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy fas bëggee liggéeyal yoon saas, la mu njëkk a def mooy jaayanteeg moom ci xolam. Baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Jaayante naa moom ci sama xol bi nga xam ne sama bët gisu ko, loolu ci njëlbéen la na doon sama bët gisu ko, sama xol jaayante naa ci ak moom te di ko liggéeyal, def liggéey bu muy farata ci man. Baayaahu alqalbu ma al aqlaabi ka misli bayatil malal alaami. Xol bi jaayante na ak moom ak xalima yi ci di bind, ni nga xamee ne mbooloo mu njëkk muy saxaaba yi noonu lañ jaayante woon ak moom rek, noonu la jaayante ak moom ci sama xol. Baayaatu xayral mursalin fi daqtiraab naawi hijratin wa nasrin ka sihab. Ba jaayante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tumuranke ga muy ca biir tukki ba, waaye am yéene nag na muhaajiruuna ak ansaar ya àndee woon ak moom, àndee woon moom di ko liggéeyal nañ ko doon liggéeyale, mel ni saxaaba yi rek. Kon def ko muy wasilaam, ala alladi taxadtuhu wasila laka wa ahwa fi'lahu wa qil. Yow suñu borom, jàppee naa yonent bi saasam muy sama wasila ci yow, def sama bànneex nag muy di ko roy ci ay jëfam ak i waxam. Yonent bi saasam mujj nekk wasilaam, wenn wasilaam képp ci borom, nga xam ne amul wenn wasila bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa lii siwal muntaqa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali. Awma wenn wasila wudul muntaqa sallallahu alayhi wa sallam ci sama borom mi nga xam ne mooy almalik di alwaali, te doy na ma nag sëkk te mooy fegal mooy mépp tiit, bépp njàqare. Du ma sàkku nag wenn wasila wudul moom it nag. Laa abtaxi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila. Du ma sàkku wenn wasila wudul moom, te defal na ma nag njekk, jëmaleen njekk ci man te sama biir noon ya. Waxara li anna rasulallahi wasilati xat an ilal ilahi. Leer na ma ne sa rasulullahi rek mooy sama wasila ci lu dog te sama borom subhanahu wa taala. Xam ne kon doon gi mu doon wasila ci moom neen dem na ba doon lu leer loo xam ne mboolem ku amum xel ku nekk leer na la ne xajuma ci gannaaw ku du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Kan daa wax ne Man de su fekkoon kaw suuf si fekk ma fi lenn jenn jeexit ju bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekkuma fi alxuraan, fekkuma fi hadis, fekkuma fi daal jenn jeexit ju weesu rek ne asamaan si daana ko tiim, daana gis biddiw yi ma gis, loolu am naa lu ma leer ci sama pas-pas, sama cofeel ci moom, ci ne li ma bëgg dinaa ko am, naa ko liggéeyal ba li ma bëgg dinaa ko am, sama aju dana faju ci moom. Ci cofeel googu mu ko sopp ak yéen ju dëgg jooju maam, ci la taxaw ci buntam na di waxanteeg moom ko: yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni la dal babikal masfuudi fi qarani fakun muini ala nafsi wa xud bi yadi wa kun xijaabiya fi daarina an mihani. Yow sama sang bi, yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yow su nga xam ne yaay sama ximanteef, maa ngi ci nii ci sa bunt, mel ni kuñ fi tëj ku mënatul dem. Naka doon sama ndimbal ci sama jëmm te jàpp ci sama loxo nag, te doon sama kiiraay àdduna ak àllaxira ci lépp luy coono wala lépp luy fitna. Mel ni kuy néggandiku nag benn gendiku wax dana ci am teraangay saafu xanteeg soppeem boobu di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa sayyidi yaa bugyati yaa matlabi haati mubayaatun ila yawmi liqa xata yusaafixaka al musaafahata allati yarju wa yaxju an yakuna muxaqaqa. Yow sama sang bii di sama xeminteef di sama càkkutéef, li la jaayante la goo xam ne dama ko jaayante yow li dale tey ba ëllëg bis penc. Néggandi ko nag saafaxante yow saafaxante boo xam ne dinaa ca yaakaare jottoo ca ne daa nekk lu dëggu, lu dëggu loo xam ne la ma bëgg lépp dinaa ko ca amee. Nga xam ni itam dem na bàgg ci ne su fekkoon kuñ mën a jot la day dinaa ko jot, su fekkoon kuñ mën a jot la, su fekkoon siñ mayees na ko jote deret dinaa ko jot, su duñ ko kuñ mën a jot ci làmmiñ mbaa ci loxo mbaa ndëggu dinaa ko jot. Fadaytuhu fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qalami. Del waxaat ne soo fekkoon deretam daa nar a génn, moom yonent bi saa su deretam naree génn na sama deret tuuru te wuutu ko, su deretam naree tuuru na sama deret man Sëriñ Tuubaa tuuru wuutu deretam, su naree wéradi naa ko wéradi te moom wér kéng. Def naa kenn àggu foofu ci cofeel. Dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jismihi. Wax ne sama deret sax ak samay waa kër samay doom yépp jote naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskani li sanada. Nga xam ne kon dafa dund ci taruk aju ci moom, taruk aju ci yonent bi saasam, waaye di ko dund ci biiram, di ko dund ci bitteem. Cofeel ga laltaay ko, nga xam ne liggéey bi nga ko liggéey lépp cofeel la ko laltaay. Wax ne itam bëgg yi mu ko bëgg tudd naa ko ci sama làmmiñ, bind ko ci sama xelima, li ko dale ci asasi ba ci masasi. Boxtu bi xobbil muntaqa bi kalimi min asasin li masasin bi qalami. Tudd naa ko ci sama làmmiñ, bind ko ci samay xelima, la ko dale asasi mooy ci atum 1301, mooy at mi yoonu murid sosu, ba ci atum masasi di atum 1340, nga xam ne juróom benn at la ca teg ñibbi si Tuuba muy ci njaareem. Bi mu bindee xasidaam googu mu tuddee Silsilatul Kiram fi tartibi ajdaadi sayyidil anam, wax na ci njëlbéen ga ne: xaalal muhibbu li rasulillahi muhammadun sibtu habibillahi. Kiy wax mooy ki bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad mi nga xam ne mooy sëtub habibullah. Kii wax daal mooy Muhammad mi sëtub Mam Balla Aysa, te doon na ku bëgg lool rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy wax nag Sabab si tax mu bind xasida gi, sabab si dafa ne wali taladduti wali tabarruki bihi li kay ndax nuuqaa jami al mahlaki, wali taladduti wali tabarruki bihi li kay nuuqaa jami al mahlaki. Dama ko def ngir rek bànneexoo sama cofeel ci moom, waaye ak ngir barkeeloo ci moom, ngir ñu fegal ma ëllëg mboolem xeete alkande yépp. Biral ne ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne wax na ci barab yu bare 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 bare, du benn, du ñaar, du ñett, ma su ko lim sax, dem ba koy giñ di ko giñ: billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi. Giñ naa ci Yàlla ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxin ne yonent bi saasam moom a gënal mboolem bindeef yi, moom ci gënal. Ahmaduna muxtaaru xataan lii ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Mboolem li Yàlla bind moom ci gënal. Rasuluhu sayyiduna Muhammadu ahabu li min kulli xalqin yuhmadu. Mu def yi ci luñ baax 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 baax, yonent bi moom leen gënal. Waxin ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama bànneexub àdduna, amu benn bànneexu àdduna bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi lati al bahrayni xad maraja. Waxin ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama diine faf. Diini ibadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al unaasi, diini xubballaahi ma xubbi rasul alayhi taslima, alayhi taslima ma kulli rasul. Waxin ne bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam doy na ma koom, solo ma menn koom mu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xemem teefam ci mépp mbir mu mën a doon, moom rek la bëgg. Nabiyuna al Mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sama xemem teef ci mbir mu mën a doon, moo tax ne lépp lu mbañ nag bañ naa loola. Wax ne sama kóolute fegal na ma bëgg lu dul lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Yaqiini yaqiini xubba ma laa yuxibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam mooy sama saafara si yaram, duma saafara woo ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di sama saafara si xol itam, mooy saafara sama yaram, mooy saafara sama xol. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Tudd aw turam rek mooy sama wéttal di sama mbégte. Neen tudd yonent bi aw turam rek moo may wettali, waaye itam mooy sama mbégte. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daa'i wa raxaati. Tudd aw turam mooy sama wéttal, di sama mbégte, di sama leeru xol, di leeru samay cër itam, di sama noflaay it. Tooxa sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Neen rasulullahi mooy sama mbégte mu sax dàkk, mooma tee faatu, teema loru, waaye itam mooy sama aljanna itam. Xabibi anisi fi igtirabi wa turbati shafii gadan yowman yulaaxil ida talba. Rasulullah itam mi sama soppi boobu mooy sama wéttal ca ba ma nekkee ca tukki ba, mooy sama wéttal ca ba ma nekkee ci sama biiri kër. Kon bu nit ñi toogee ci man wéttali wuñu ma de, waaye Rasulullah mooy wéttali. Dem na ba ne Sëñ Tuubaa neen tudd gi ma tudd Muhammad, Sëñ Tuubaa neen tudd gi ma tudd Muhammad bokk Rasulullah autour, nee na mooy li ko dàqal lépp, ëppal ko bànneex, gënal ko ci lépp lu ñu tudd ci aw lam yi. Ba ko suñu Boroom teralee teraangay am tur wu tedd woow yi, neen loolu mooy daytalu xéewal ci moom, yoo xam ne yayoon na ci ak cant ak tagg Yàlla subhaanahu wa taala ci defal gu ñu ko defal loolu. Ahmadu haada qaala inni Ahmadu fa inna xayral xawli inni Ahmadu. Di waxee ne ki nga xam ne mooy doomi sëriñam, ki nga xam ne gërëmul ci boppam lu dul tudd gi tudd Muhammad rek, loolu dong la sant ci boppam.
Xaala Ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Wax borom ne ko: yow sama borom, yaa ma tuddee Muhammad, yaa ma ko tuddee ci barke yonent bi saasam, Yàlla nga may ci barkeem itam ma dëkk ak moom ni mel ni ay ñooñam ak saxaabam. Sammaytani bihi fa hab liya bihi jiwaarahu ka alihi wa sahbihi. Bëgg bëgg yonent bi saasam itam wax ne mooy tonoom, mooy kóoluteem, mooy mébétam, mooy xéwlam, mooy bëgg-bëggam. Ribxi xubba xibbi rabbina al ahad li wacci man laysa lahu kufuwan ahad tusi anil igraqi wal kulumi mahabbati madinati ulumi. Bëgg mu ko bëgg daal moo ma fegal ak lab ca géej ga, moom fegal itam bépp alkande bu mën a doon. Te it bëgg mu ko bëgg dafay màgg nag, dafay màgg di dolli ko waxtu nekk. Tan mu mahabbati alladi lii haajaha rabbi lasi kuliyati xad wajaha. Su ma wax ne Alxuraan zuyina linnaas hubbu shahwaati mina nisaa lim su ma nee na nit dañ ko mooñaale, dañ ko taarale bëgg ay bànneex, bëgg ay soxna, bëgg ay doom, bëgg ay alal. Suñu baa neen bëgg yooyu yëpp nag, bëgg yooyu saa su wut na ko ci man. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla yun mi fu aadi xubbahu xubbal wara fa kayfa laa wa minhu ma jara. Yàlla na sunu moom bool dimbale, mbool dafa tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.